Waaw grand Isma, jërëjëf waay, jërëjëf aaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi. Sa jërëjëf si di sant sunu ñaari waajur, di sant Sëriñ Tuubaa suma yaakaar tey ak ëllëg. Di la wax ni la comme grand Mor waxoon na rek, mënoon naa doy, ndax moom li mu wax yëpp dëgg la. C'est vrai, bu nu xëy na ñoom xam nañ Jamil, waaye bu leen Yàlla yóbbu ba ci Jamil, man ci man la ko Yàlla jaarale.
Lu wér.
Fu nu toog it nu ngi koy wax. Habib bi muy ñëw di ko sànq fii boobu ñëwuma, ñëwaguma.
Dëgg la.
Donc te man maay murit bi, peut-être ñoom nooy tijaan bi.
Muy benn kër.
Muy benn kër. Yàlla boole nu. Waaw, Yàlla boole nu. Koroog bi mu ñëwee sama tudd, loolu la wax, dafa ni kër Serigne Touba ak kër Alaaji Malick kenn mënu koo taqale.
Yow loolu nga noppee sens, ndax am nga Sëñ Touba, am nga Alaaji Maalik.
Grand Mor, waaw, foofu moom xam nga lu tax lu sëñ Ousmane, maa ngi koy jaale Jamil moom it, ndax xaritam la, léppam la. Waaye nag moom dafay sama xarit, ndax sama diggante ak Jamil, mën naa ni man dama defoon xëy na bu ma njëkkee woo, daf may woo rek mu jeex. Mais Yàlla dafa def bi koro bi mu tuddee sëñ Mansour doom ci këram gi nekk ci Liberté 5, ba nu toog ni tudd ba pare rek, sëñ Mansour dugg ci biir néegam daal di fotu. Li ma jaaxal Ismaël Aw, loolu daf ci bokk nag. Defe naa yaa ngi foon. Mu woo Jamil, woo Mam Malick, woo Habib, daal ni woo leen ma du Njaay Mbeng. Man pour man ak ni fa géwél yi bare, man affaire daf ma yéem. Ma ni waaw, ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñëpp ne fii, kër gi fees dell. Mu tuddee sëñ Mansour doom, Jamil tuddee ko doomam jooju. Mu ni woo leen ma du Njaay Mbeng. Nu tudd ba pare, man ma woo leen ma, nu dugg ci biir néeg bi. Jour boobu la jox Mam Malick segu 20 millions, parce que daf ko defaral. Mam Malick daf ni ko dafa bàyyi ba sëñ bi toog, mu ni ko sëñ bi waxal Jamil, jox na ma tool bi kañ, jox na ma loolu nuy arrosé waaye ak engrais, waaye dafa am lu des, dafa may jox 20 millions, mais ba léegi joxaguma ko. Jamil ni ko yéen bàyyi leen bu sam papa toogee rek ngeen may booleeg moom, ndax yéen xam ngeen ni bu sam papa toogee lu mu wax loolu lay def. Sëñ Mansour ni ko jox ko, jox ko si Malick, jox ko, jox ko, bul werante, jox ko si Malick. Mu génnee sa 10 000, fukki mille, 20 millions, daal koy jox Mam Malick. Daal ni ma xam nga lan moo tax ma woo la? Man ko déedéet si Malick. Mun ma du way yu nga way de, dama bëgg laaj la ndax ñii li sa maam Omar Seck Demba daan defal sa maam Yugo Fall, ndax ni nga la koy defal. Barke alxuraan. Ma ne ko ah, Jamil de mi ngi koy def si Malick, wax dëgg Yàlla. Jamil ni ma papa defal gu ma ko dara, ndax bi mu la wayee wax naa ko jox oto, mais oto bi ma ko njëkkoon a jox da ngaa ñëw yow da nga ko soxla, moo tax ma jox la ko. Léegi am na yeneen élevage oto yu war a ñëw, bu ñëwee ci incha Allah dinaa ko jox. Mu ne damaa bëgg ngeen xam ni du Njaay Mbeng mii du seen géwél, seen juddu la ci biir néeg bi. Barke alxuraan. Daan ni tey du ma may kenn, mais du Njaay dinaa la may tey. Daal di génne 10 000 CFA moom sëñ Mansour ni rattet ni ma teel. Man ko lii nag mam min ma damaa bëgg nga bari xaalis. Barke alxuraan. Daal di jël 10 000 bi, am na lu mu ci bind. Mun na boo yeggee bu ko may kenn de, na nga ko togg. Waaw, na nga ko togg, na nga togg lu mu ci lekk ak sa soxna. Jamil ni ma ah, dégg nga sam papa li mu wax de, xam nga yow géwél yi bari nañ fi, ma min ma yow rek la fi wax ci géwél yi fi. Mun ma nag dama bëgg nga xam ni tey laa lay gën a jàppaat. Grand Mor, loolu la ma Jamil defal. Jamil waaw, bëgg ma nag si Malick, bëgg sumay mag ñi nag. Keroog bi sam papa làqoo, daf ni ma foo ne? Man ko maa ngi nii sama kër papa. Mun ma maa ngi ñëw léegi. Paa bi doon taxaw fii doon jottali moo ma ko paas, parce que sama papa dafa dog rek ma woo ko. Mun ma maa ngi Nigéria, mais dinaa ñëw suba. Sama papa jour tabaski mu mujj, waaw, daal di ñëw. Sama papa grand boubou bi mu mujjee sol Jamil moo ma ko ñawal Nigéria, andil ma ko, ma jox ko sam papa, ma jox ko sam papa. Mu ñëw min waaye ana grand boubou bi ma la joxoon? Man ko sam papa, sam jox naa ko sam papa. Min ah, sama nijaay nga ko jox? Man ko waa. Min ma xaaral ma jox la beneen. Maa ngi ak ñeenti grand boubam ak ñeenti xaftaanam ci sama kër yoo xamee ni du ma ko may kenn nag. Yooyu moom vraiment maye naa yu bari, mais yooyu du ma ko maye parce que dafa ni ma yow souvent su ma la may rek da nga koy maye quoi. Man ko noonu ensemble costume bi ma sol barki démb, barke alxuraanul karim moo ma ko jox. Ay ensemble costume dal lépp kawas kan kooku sama digganteeg moom vraiment du ma ci wax fii ba suba du jeex. Ba pare mu dem ba ci gardien bi ci suuf, fekk ma ñëw fa benn jour, gardien bi téye ma Sarr. Ma ne ko waaye mën ngay téye ma? Ma ne ko man de Jamil moo ma joxoon rendez-vous pour ma ñëw fii. Mun noo woo ko. Ma ne ko non, maa ngi koy woo mais jotuma ko. Rek benn doomu Jamil bu nekk université bu jigéen.
Waaw.
Ah. Daal di wàcc. Daal ni ma du Njaay. Man ko naa min ma lan la? Man ko ah, kii kat dama ñëw fi mu téye mu ni xaaral. Daal di yéeg wax ko Jamil rek, Jamil wàcc sol ensemble jean bi. Daal di waaj, yow wax naa la bu fi du Njaay Mbeng bu dul moom bu fi ñëwee na ko bàyyi mu yéeg. Wax dëgg li ma la wax, xanaa waxuma la ko ñaari yoon. Bu beneen bu lool muy saar boobu waa jooju bu amatee fii naa la fi dàq, dootoo fi ne. Barke alxuraan.
Saar woo na la tabaski am na benn bis.
Waaw.
Saar woo la.
Saar bu saar nag ci la nekkee sama xarit ba ci sëfëram bi koy dawal ku mag ki ndaw. Mu ne ndaw dama bëgg ba mu fa ñëwee du njaay bu fi ñëwee bu fekkee gisuma na ngeen fexe ba mu gis ma. Bu ma nekkee ci beneen appartement bi aussi na ngeen fexe ba mu gis ma. Troisième bi am na beneen bureau. Bureau ba ne waaw. Beneen waaja séeréer ba daf ma fa doon tere moom it mu wàccati. Ni séeréer bi yéen yow xanaa waxuma li ma wax kee xanaa kenn wax la ko kii bu fi ñëwee te bu leen ko fi téye.
Parce que Allah ji mag noonu la def, dafa téye sama loxo ba ci gardien bi.
Noonu lay def.
Kii moo suñu mag.
Donc vraiment waaw, yàlla na ko yàlla yërëm daal. Man de wóor na yàlla démb rek laa ñëw Fatou Diop sama jabar day ñëw fii pour jaale si. Démb laa ñëw, tey la war a ñëw parce que xam nga sëñ Babacar suba la tuddam bi doomu Habib, donc moom loolu moo ko fi andi. Ma ne ko boo ñëwee na ngay jaale si waale Jamil parce que Umu Xayri sëtam sama sët bu Jamil boobu ba tey soxna Xadi daat bàyyiwu ko. Chaque tabaski mu yónnee ko ñetti bopp piisu mbasin, ñetti bopp laa la wax de. Jamil waaw, xam nga moom ak presque ak turandoo bi magante wuñu lu bari. Teg ci enveloppe kii sëfëram boobu ndaw moo koy andi ba kër Fatou Diop Tivaouane. Billaahi wallahi barki démb rek bopp waxuma la ay 6 mètres de, ay bopp piis laa la wax, ay 12 mètres la koy tegle ñett ak enveloppe 50 000 jox Fatou Diop ni ko pour Umu Xayri. Keroog bi ma ko tuddee Umu Xayri dafa teral Umu Xayri ba andi télévision. Yaa ngi koy rappelé, télévision sax andi na ko. Donc kooku waaw maa ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaye nag li tax mu gën ma jàpp dama koy gërëmee gannaaw yàlla sëñ Mansour. Parce que sëñ Mansour bu ñëpp toogee ci salle bi mu woo ma ni ma kaay ma ñëw, mi ni ma kaay wuy sëñ Mansour, ma ñëw fekk fa Habib, Mam Malick, Jamil rek ak sëñ Mansour. Man may géwél tombeleen muy juróom. Mi ne xam ndox ma woo la fii, man ko déedéet, mi ni ma samaam Amar Seck Demba ndax li mu daan defal samaam Yugo Fall ndax ñii la ko defal. Xam nga kay sëñ Mansour moo defar sama diggante ak Jamil.
Dénkaane la.
Mais grand gis nga yow bu ma ñëwee gàmmu Tiwaawan bu ma nee tëll ba ña ko ba ca ña ko sëñ Mansour dénkoon daf ma naan yow foofu ngay foofu ci ñooñu ngay jëm pas yooyu waaw pas yooyu. Donc ma koy ñaanal yàlla rek fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di ñaanal yàlla soxnaam aussi soxna Xadi Daat yàlla may ko xolu muñ ci barke Seydina Muhammad, barke maam Alaaji Malick maamam, barke maam Serigne Touba maamam. Waaw loolu daal laa ci doon wax. Vraiment xajoon na fi nag, waaw xajoon na fi, mais nag yàlla moom kenn du xëccoog moom, lu mu def moo gën. Jërëjëf, jërëjëf grand.